Xam nga mantu lii cas bi dafa garaaw.
Non, loolu laaj la.
Dafa garaaw. Loolu lépp mën na ci nekk. Kii daal capable na lépp.
Lu nañ ci. Ah.
Kii capable na lépp. Ki am ñetti jëkkër yëpp di ay tubaab, nga mën a nëbb lépp, gérer ko ba am jëkkër yi olof, téye ko, sëy ak moom, ñu signé loolu kay di ñii mën na lépp. Mais gis nga mantu, je reviens toujours ci éducation de base, damay ñëwaat toujours ci yarin bi. Xam nga sama yaay Nabou Thiam, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko, mi ngi naan Amul kilifa.
Amiin, Thiam Babel.
Xam nga amuloo kilifa ci am na kilifa parce que yaayam mu ngi dund, papaam mu ngi dund.
Te papa ma ñaani.
Papaam ak turandoom ñoo ñaani, kon kilifa am na. Mais ndax man liñ doon.
Am koog mat ko dafa am différence.
Ok, waaw, ñëpp am kilifa, ku judd am nga ndey ak baay, mais différence bi mooy ka ko man ak taxawaay ba. Bi ci des mooy gi mag ñi dañuy wax ne ku fortu jabar loo ca jur jël ko. Waaw, yow mën ngaa dem ci milieu de débauche, noonu laa ko mën a tuddee, parce que jigéen sax fore nañ ko ci mbedd, defar ko ba mu gën a sage jigéen bi ñu yar ci biir kër gi. Mais problème bi du loolu. Mais mën nga gis koo xam ne chaque jour yéen a nga seq, moom jaru woon takk takk nii, takkul nii. Est-ce que loolu ça jaroon na ko? Mënoo gis xale yi te gis nga góor ñi, il faut que ñu yeewu. Gis nga dafa am benn naïveté boo xam man mun ma ko accepter, parce que yow xanaa yow mi góor sax war nga am qualité boo war a seet ci jigéen. Yow mi góor war nga fiir. Yow mi góor war nga am xel ñaar, war nga am njort, war nga xalaat. Mais ku ko am na, mais mantu gis nga dans cette vie là da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañu mel ni na ma Yàlla jégal ay mala. Da nga naan est-ce que nañ réfléchir, parce que góor en général dafay fiir. Am na loo xam ne su la fa jëlee aussi, même bu la bëggee takk, dana la téye, yar la yar boo xamante ni su la jëlee di nga fa mën a toog sëy. Mais moom mi nga ànd ak moom bis bu ne suba ngoon ci loolu rek la nekk. Ba pare ñëw ni man non, bëgguma fo, damay xanaa bala ngaa def dëgg xam nga ngay takk. Mais Xamoo ko.
Man looloo ma jaaxal. Moom nee na gisul ay mbokkam.
Li gën a dangereux ci affaire bi mooy ña jóge kër papa ja, jóge këram, yenu tànkam ak ña mu àndal ba kër xale bu góor bi di maye si. Man de ba buur sa ndey jaay ba tey mosuma ko gis.
Mais est-ce que papam la?
Ah Loolu lépp a ngi ci.
Merci beaucoup.
Am na ku ma ko bind sànq ci
Man dama ne leen man lii capable na lii daal, lii loo xalaat ci dégâts mën na cee am. Loo ci xalaat rek, beneen jëkkër bu ne fii bu xëyee dem ci moom, yandoog moom ba ngoon mu ñëw ay 17 heures, mën na nekk. Loolu lépp am na keneen ku muy jël midi ba 5. Non, àdduna ku yàgg dox
Yaa nag soppi nga tam bi, maa ngi ree, maa ngi jégalu, mais c'est vrai ah li ngay wax.
Mais kii elle est capable de tout.
Dëgg la, reetaan lu na, mais c'est vrai.
Ah mais kaay ma yëgal lépp.
Parce que distance boobu xamoo fu muy ne.
Tubaab yi lu yeew yeew sax ndaw si jaaxal na ko.
Ah, ki sañ ne man sama doom fële lay jàngee ca fu sori, te ndekete à 25 mètres lay jàngee, maanaam bu saxatee yóbbu leen, bu saxatee andi leen.
Xëy na mën naa am jëkkër boo xam ne bu xëyee moom lay dem ba leen néegam, raxasal ko, defara ko mu nekk ka des mu gont ak moom, bu guddee mu ñëw ci kii. Comme kii moom am yaa maa ko kii la moo xam bu guddee rek mu ne nu ànd def lu mu bëgg a def, mu xëy nga da koy takk. Mais ndaw si elle en profite, elle en profite, du ko bàyyi mu dem.
Dégg nee na jaay na oto.
Soi-disant papa ma.
Bazar de ko nag 300 000.
Waroon naa dajeeg man ba ma jël.
Waaw.
Mais man la dans tout ça ji ngay wax ne koy saytu jigéen da koy fab. Jigéen mën na xëy dem à la débauche, situation tax mu def nga jëli ko ci mbedd, teg ko ci sa wet, yar ko ba jikkoom doy la nga takk ko. Mais li ma gis ni moom mooy rek ñoom daal, moom daal góor la ko amul kilifa ak ko jigéen ko amul kilifa ñoo daje. Waaw, kenn am ci.
Mais xale bu jigéen bi pourtant kilifaam moo ko maye de.
Ah, xale bu góor bi kilifaam ma ko ñaanal di.
Kilifa yaa matul kilifa.
Wax kay, ndax kilifa ak kilifa nga du benn.
Sama yaay posé na question bu am solo: anay seen yaay ñoom?
Ah, fu papa ne xanaa yaay war na faa ne.
Kenn tudd ci yaay.
Man dégguma ci benn yoon yaay.
Kenn tudd ci yaay.
Ah, yaay de, yaay dafa mën a ne xam na li xew. Doom oto la, nday may mécanicien, fu mu paane xam na ko.
Lu tax papam rek ay intervenir, yaayam du intervenir mukk?
Xam na ci dara Fu yaayam mën a ne xam na ci dara.
Lu papa ji daw ba nangul ñu may ko ci këram.
Dama ne jëlee ko, waaw, man mas ngaa gis loolu, jógee sa kër fekk ki lay ñaan jabar nga ne may ko, alors yomb na.
Mais kilifa yi ko nangu aussi.
Man damaa fi ñii, est-ce que ñuy ànd ak seen sago? Man bari na ci lu ñuy def nekkul seen sago de. Boo demee ñoom ñaar ñëpp kenn ànd ak seen sago. Yooyu yëpp dafa jar a seet, est-ce que ñu ngi ànd ak seen sago, est-ce que tollu ci jar na seet.
Oustaz, ñu dugg ci njaaloo bi balaa ngaa takk, parce que ndaw seeg waa ji ci côté diine bu ñu ko duggee moom dëggal nañu séq nañ. Ndaw si moom xam nañu affaire moom, xam nañ ko parce que nee na sëy na, donte tubaab la sëyal, bu dee jullit la may nañ ko ci farata sunna, loolu lañ jàpp. Mais xam nga ñun li Ni jullit lañu. Xam nga ma supposé ni jullit lañu. Am na ci tës bi lu ma dagg ci bërëb bu ñu ànd, ci bërëb bu waajuru xale bi dëkk, ci lu ñu demoon seete ji, te loolu ay jullit a koy def. Donc man mën naa taxaw ne dañu partie boobu dama ko dagg parce que dafay laal communauté, dafay laal dëgg dëkk, moo tax te amul benn lien ak tës bi, moo tax dama ko éliminer. Mais après naa wax fan la di nga ma nangu ne waa ji jullit la, parce que dëkkuñu Dakar sax. Ndaw si man wóoruma jullitam parce que waa ji waxul fenn lu ma mën a tënku ne jullit la. Mais am na ko wax lu am solo, mooy dañoo jàpp ne sëy tubaab du sëy, ñu dugg ko ba pare. Bu ñu paree nag ñu ñëw ci njaalo. Atteb ndaw si faat la, mais atteb waa ji bu dee waa ji, parce que ni mu waxee lépp niruwu ko am benn yoon soxna moom atteb Waaw, am jullit.
ko war a faat. Koy dóor yari yoon.
Déedéet, mës a sëy divorcé ba pare di njaaloo, mu ngi koy faat la wala oustaz dinañ ci ñëw léegi. Mais atteb waa ji dañ ci ñëw aussi, ndax dafa sëy ak ndaw si ba pare door ko takk. L'islam la ci wax, mais ñu commencé par sëy ak nasaraan.
Waaw, sëy nasaraan moom dafa valable ci Yàlla moo ko jàngal. Kazaalika it juif bu jigéen dafa valable lool ci Alquran. Képp koo xam ne Yàlla jox na ko téere, ñoom yeneen Yàlla Muusa, yeneen Yàlla Iisa alayhi salaam, macha Allah, fa tabarakallah, ñoom ñëpp seeni jigéen ñi, yow góor gi mën nga leen a takk. Mais sëy boobu nag day nekk sëy bu valable. Kenn rek moo valable ci biir sëy bi, mooy wàllu miraas. Yéen ñaar du ngeen doonante, loolu rek moo ci valable. Yéen ñaar du ngeen doonante, sa soxna chrétien wala.